1h di benn waxtu jot ca Pextal ak Sagata nekk ca diwaanu Louga, ñu dikk ak yéen ci xibaar yi. Li ci gën a fës, limuk nit ñi ñàkk seen bakken ci accident bi am booy dugg Louga tey ci suba yokku na. Léegi mi ngi toll ci ñaar nit ñu faatu, ñaari woto ñu mbëkkante. Lu jege 100 doomu Sénégal lañ jàpp ca Mauritanie, dañoo bëggoon a jël gaal dem Espagne. Bokk na ci ñoom benn mbër bu nekk ci équipe nationale lutte bu Sénégal. Mu fekk nag jamono jooju lépp 300 doomu Sénégal yu newoon Maroc ñu war leen a dellusi ci réew mi. Fleuve Sénégal di dexu Sénégal bi gi débordé, yemul rek ci kër yi, yegg na sax ba li tooli ceeb yi, waral sax bay baykatu ceeb yi ya nekk ca Fouta di woote wàllu. Ancien militaire en yi dakkal nañu seen xiifal, ñoom ñooñu war a dajeek waxtu wi ak ministre des forces armées ngir nag saafara seeni tawat. Wàllu politique, 39 liste la ñu déposé ca direction générale des élections. Coalition yi di wéyal waxtaan yi gannaaw bi ñu déposé ba pare ngir nag bañ coow seen biir. Dañu teg xibaaru bitim réew, xibaaru tàggat yaram di ci yéenekaay. Laata ñuy jeexal gis-gis, ñuy waxtaane tey liste yi déposé, liste yi ci élection yi ak coow yi mu mën a indi ci biir coalition yi. Mu nekk li gën a fës ci xibaar yi, ne su leen ci ay faram-fàcce.
El Hadj Ndiogou Diène.
Maysa Mbaye moo nekk ci machine bi. Mbokk ñi leen di nuyu, di rafetlu bu baax a baax seen ànd ak rajo Futurs Médias. Xibaar diggu bëccëg yi dañ koy door accident bu métti am tey jii ci booy dugg Louga. Benn bus ak benn woto particulier ñëw daal di mbëkkante, ñaar nit nag nañ seen bakken, lu toll nag ci 13 jële ci gaañu gaañu. L'accident boobu waral sax ba askan wa nag di yëkkati seen kaddu, di sàkku nag ñu defal leen ay doodaan, ndaxte accident yi bëri na lool ca taliba. Leeral yeeg Nafissatou Ndiaye.
Bilan bi mu ngi wéy di yokk. Lim nañu ñaareelu nit bu ñàkk bakkanam ci accident bi am tey ci suba. Ñi nga xam ni ñoo amoon ay gaañu gaañu, 11 lañu woon ca njëlbeen, waaye jamono ji ñu ngi ci 13. Juróom-ñeent yu am ay gaañu gaañu yu xaw a tane ñu ngi leen rawale ci centre de santé bu Louga. Amadou Ka moom ci bus bi def bile accident la ne woon.
Sama nijaay laa àndoon, moom moo ci gën a métti la, sapeur yóbbu na. Man moom alhamdulilah, ndax man kii laa doon woo téléphone, ma dégg tëll bi, ma jàpp nu ci affaire ba dëgg rek. Génn naa ñaari jigéen nag, ñoom taxal deret bi, dañu sonnoon trop. Am na benn jigéen bu ci daanu loxo ak tànk.
Accident yi nag woy di gën a bari ci yoonu Maka Bragay bile di barab bi accident bi am. Lii nag jaaxal lool askan wa fa yeewoo.
Nga daw ndànk, tali fii dafa xat.
Mooy dëgg, mooy dëgg.
Ñoom nag lenn rek la ñuy sàkku mooy ñu defaral leen ay doodaan ci yoon wi nga xam ni li fay am ci accident kenn mënu ko natt. Lamine Gueye.
Nañ ñu jàppale ci tali bi, ñun waa Maka Bira Gueye. Tali bi dafa war a am ay doodaan. Tali bi code bi ñu ko defarale baaxul. Non seulement dëkk bi fi mu nekk descente bi dafa garaaw. Nañ ñu dimbali wutal ñu ñeenti doodaan ci dëkk bi, parce que loolu rek la ñuy jooy, yàgg nañ ko jooy. Ku fi nekk rek ñëw nañ ci yow. Léegi nii commandant bi jox na ma numéro am, nee na ma après nga ñëw ñu wax ci man ak yow. Bu soobee Yàlla dinaa def ay effort pour ñu dem wax ci.
Fatou Diop di mère de famille, moom it lii la jàpp.
At mu jot nii la ñuy def te sonn nañu, tàyyi nañu. Wax dëgg Yàlla metti na fii, dafa metti. At mu jot ni fii dee kenn xamul nu mu toll. Bu ngeen ñu mënee dimbali daal ci du daan jàppaleen te Yàlla tax ngeen defal ñu ko. Gune goo yónni sax da ngay tiit. Wax dëgg Yàlla feek ñibbisiwul doo am jàmm, te mënoo toog te doo yónni sa doom, doo yónni keneen.
Seetlu bi nag ci yoon wi nga xam ni moo daal di lëkkale lu ko jàpp Ndar mooy accident yi dañuy wëy di fa gën a bari, tax sax ba askan wa fa yeewoo di ñaan rek ngir kilifa yi nga xam ni ñoom la ñu dénk wàllum dem ak dikk daal di ci jël ay matuwaay ba nga xam ni dina mën a wàññi yi la jéeya, waaye itam ñu ñaax chauffeur si ngir ñu sàmmonteeg code de la route. Nafissatou Ndiaye, Louga, rajo Futurs Médias.
Nafissatou Ndiaye, 3 minutes moo tegu ci une heure ca Nouakchott ak Nouadhibou nekk ca Gànnaar.
Pour man RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Wéy ci leneen, wax ci lu toll ci 113 nit ñoo xam te ne bëgg na bëgg jël gaal daal di mbëkki dem Espagne. Bokk na nag ci ñoom 93 doomu Sénégal. Ñoom nag dañ leen jàpp démb ca Mauritanie, daal di leen di wàññi. Neen seen gaal gi ñu jëloon nag mu nga jóge woon ca Bettenty ca Toubacouta. Ay amoon na ci nag ay góor ak jigéen ak i xale yu nekkoon ci biir. Abou Diallo ñu koy woowee 15 Ndangan, moom nag mbër la, bokk ci équipe nationale bu Sénégal. Moom bokk na ci ñu jëloon gaal pour dem ca bitim réew. Dañ koy déglu ci micro Mohamed Diop.
Te car macha Allah, nga xam ne dañ lay jël équipe nationale yóbbu la nga ñu wàññi la sa poids, xam nga wàññi sa poids, yow nga ñëw wàññi sa poids yëpp, ñu jékki-jékki xam nga jël ñu leen neex yóbbu leen ñu dem compétir, xam nga. En fait tamit di gën a joué, da ngay gën a perte sa poids, te en fait yaa ma gën a xam. Après yow sa poids bi ngay war a bëree, yow boo perte yenn poids yi ak yow seen morom dañ lay raw si lu bëri. Waaw, am foofu yaakaar tamit moo tax tamit ñu jël gaal yi. Question leneen am Am foofu yaakaar rek. Bu ñu demee ba si géej bi tamit de zone Espagne bi mu ñu desee 400 kilomètres pour ñu dugg, ñu yaakaar hélico bi dina ñëw. Te en fait vague yooyu dañoo danger, vague yooyu danger danger la, moo tax daal moo mujjee daw si. Comme dañoo yóbbu ay xale ak ay jigéen tamit, ma ne comme que li wóorul, bàyyi ñu dellu si. Ñu si lañ mujjee xool suñu instant bi mënu dem Dakar bi fi moo ñu gën a jege, moo tax ma ne bàyyi ñu ñëw fii quoi. Teere Mauritanie fii nii. Wallaay ko dañuy bëri, après soo paree yow doo gis sa bopp te nga doon borom famille. Xam nga war a xëy jàkkaarloog sa famille, après doo am dara lu mu leen jox. Te yow te uniquement yow après yow say morom rek ay dem Espagne di ñëw di tabaxal seen yaay ay terrasse, defal naka su dul noonu, defal leen lu bëri. Loolu rek mooy pousser gars yi bëri pour dem Espagne, mais du leneen.
Mu nekkoon Seydi Abdou Diallo di mbax mbokk ci équipe nationale bu Sénégal. Moom nag bokkoon ci nit ñi nekkoon ci gaal googu ñu jàppee ca Mauritanie te ñu bëggoon a dem ca Espagne. Fekk nag jamono jooju ñett nit ñi nga xam te ne ñoom lañ jot ne ñoo jàppale waa ji nga xam te ne moo yóbbu woon gaal ga jóge woon ca Mbuur te daal di woon suux, lu ëpp 30 nit ñàkk ci seen bakken. Ñoom ñett ñooñu nga xam te ne dañ leen a jàppoon, tey nag lañ leen a déféré ci Dakar, parquet bu Dakar, jébal leen procureur ngir mu wax ci seeni mbir. Ñoom nag ñoo àndoon ak ki nga xam te ne moo tëggoon gaal googu ba leen daal di nit yi faatu ci. Ñu fàttali ne gaal googu sax lenn ci li si desoon si semaine bi ñu génn, dimanche bi weesu lañ daal di leen gis fii ci Yoff. Fekk jamono jooju lu toll ci 150 doomu Sénégal yéen nekkoon nag ci anam yu jaaduwul ca réew Maroc, ñoom tàmbali leen di leen di dellusi. Vol bu njëkk bu leen di indi daal dina yegg si tey ji suba ca aéroport international Blaise Diagne bu Diass. 76 nit ñoo ci nekkoon. Ñaareelu avion bi leen di indi ñoo koy xaar fii ak minutes yu yàggul dara, 13h50 la war a yegg si. Beneen bu mujj nag ngoon lay ñëw bu 19h jotee, bu ñu sukkandikoo ci xibaar bu yu secrétariat d'État sénégalais de l'extérieur. Ñu fàttali ne am na lépp 200 doomu Sénégal yu nekkoon ca Libye ci anam yu jaaduwul. Ñoom nag rapatrié leen alxamis bi ñu génn. Wax nag ci dex fleuve Sénégal bi nga xam te ne débordé na jamono ji, jur njàq yu bëree bëri foofule ca Fouta, lu weesu kër yi ak ni nga xam te ne amuñu fu dëkk, te lii tamit laal na ko, waral sax ba ñi nga xam te ne ñooy baykatu ceeb yi jaaxle lool jamono ji. Nee na nag ay lu ëpp téeméeri téeméeri hectare dañ ko nar a ñàkk sax ñuy sàkku ci kilifa yi ñu daal di leen dimbali ci ni mu gën a gaawee. Leeral yeeg Ali Bandel Ñang.
Ci waxtu bi nga xamante ni ay njabootu lëmm, ndox mi mu ngi leen di dàqee ci seen bërëbu dëkkuwaay, ñenn ñi ñu fàtt leen ci biir l'école yi. Baykat yi ceeb yi fare ci diwaanu Matam itam nelawatuñu, ndax nag dexub Sénégal bi nga xam ni dafa yéeg yéegaay bu jéggi dayoo, mu ngi daw wutali tollu ceeb yi. Ñoom ñi nga xamante ni soobu woon nañu ci campagne nawet gi, tey jii li ñu xayma gum ci lu dugg ci ndox ëpp na 400 hectare. Ñu def situation bi ak Moussa Mbodj, bokk na ci cadre yi jiite délégation SAED bu Matam.
Si suma xalaat daal, defe naa depuis les années 2002, war na def 20 ans bu ñu géejee am genre crue bi. Bu ñu xaymaa, ñi ngi woon ci 260, mais tey ñi ngi ci 370 hectares yoo xam ne inondé. Mais fu mu nee nii nag, lu ñuy mën a def rek mooy ñi xaar bu Yàlla defee affaire bi taxaw ba mu commencé génn, dina am périmètre yoo xam ne peut-être que dinañu mën a continuer seen campagne, parce que ndaxte ceeb bi mën na résister ay jours ci ndox, mais nag mënul suñ ci wax dara.
Tey jii tembe nag, mbooleem ñaari zone agricole yi muy Julol ak Jamel, daanaka fu ci nekk baykat ya fa fare moom nelawatuñu.
Dañuy def appel à des partenaires pour ñu jàppale ñu ci ay saag yu mel noonu, pour ñu mën a gunge béykat ci mën a protéger seen périmètre, pour ñu mën a xool ay possibilités de drainage ak réseau yoo xam ne mi ngi ci périmètre, nuñ ko fay jaarale ndox mu mën a génn. Et quand même je pense que kii bi taxawee rek, incha Allah ñu ci mën a am lu ci lu kii problème bi fu mu toll.
Bu ñu jàngatee nag situation bi nga xamante ni noonu la ndox mi wéyee di yéeg, ci tànge mën na am ci lu ñeel conséquences yi mu mën a jur ci rendement yi ñuy doon xaar ci ceeb bi. Mu nekkoon seen naataango Ali Bandel Niang fii ci doonu Matam pour RFM.
Ali Bandel Niang, ki nga xamante ne mooy ministre hydraulique assainissement Cheikh Tidiane Dièye, moom sax ñi ngi koy xaar foofu la ca diwaanu Matam, mu nar a nag nemmeeku ji askan wi gannaaw jafe-jafe yoo xamante ne ñi ngi koy dund jamono ji ndax fleuve Sénégal bi débordé. Ñi fi newoon militaire te jëlee laago ci toolu xarale yi, ñoom nag daan nañuy dakkal xiifal gi ñu nekkoon. Ajuma lañ ko dakkal, ndaxte ministre bi ñu des forces armées moo leen yónnee ndaw ne nag dina leen dalal tey jii ci altine ji ngir waxtaan ak ñoom ci seen tawat. Ñoom militaire invalide yooyu di xaar ci général Birame Diop mu saafara seen tawat li ci jëm lu mel ni seen wàllum pension yi, waaye tamit seen prime spéciale bi leen président Macky Sall jox, ñu fexe ba ñëpp jot ci. Dañuy déglu Koutay Fall, jiite Collectif des anciens militaires invalides.
Dañu observé woon grève de la faim. Bi ñu nekkee sur le quatrième jour, le chef d'état-major général bu armée envoyé le colonel Ndiagne Diouf. Bi mu ñëwee ak médiation ak ancien animistes yëpp, ñu ñëw toog waxtaan ak ñun, ñu à ce que ñu arrêté ba lundi, le ministre des forces armées va nous recevoir. Waaw, ci loolu nag si lañ décidé. Ñoo ngi sur place nag, mais dañu arrêté lekk, ñàkk a lekk geeg yooyu rek la ñu arrêté, mais ñoo ngi sur place. Tey jii ñëw présentement ñoo ci yoon bi di dem ministère des forces armées pour toog waxtaan ak le ministre. Ñoo ngi xaar si moom si revalorisation pension yi, parce que pension yi moom fayul sax location, fayul location, fayul dund, fayul dara. Te gis ngeen période yi nekk yëpp, buñ si tolloo ak invalide dañuy am problème. Nag dañ ñëwoon bu ñu revaloriser sunu pension yi dina ci am solo. Sunu indemnisation yi aussi, am na 800 jëm 900 personnes yoo xam ne xaaj ji lañ jotoon, am na 91 yoo xam ne jotaguñ dara. Ak sunu problème mu carnet pharmacie, carnet yi aussi dañ si am ay problèmes yu bare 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 bare. Yooyu yëpp ay point la yoo xam ne waxtaan nañ si ñoom, ils sont au courant, yaakaar nañ am saafara.
Mu nekkoon Koutay Fall, jiite ak collectif des anciens militaires invalides. Wu dem ca cité Kofia, nekk ca ñàkkul rab, nekk ca commune bu Tivaouane Peulh. Foofu nag lu ëpp 1500 njaboot amoon ay terrain foofu la ca diwaan nga ñoo nekk ca njàqare. Li ko waral moo di ne seen terrain ba léegi jotaguñ ko, ndaxte nee neen promoteur bi di Mamadou Elimane Dia, di maire Damet, moo leen waroon jox terrain yooyu, waaye ba léegi jotaguñ ci te fay nañ ba noppi. Tax nag ñu sàkk ci kilifa yu bees yi ñu daal di leen di lijjantil seen mbir. Secrétaire général bu kuréel gi leen ëmb, Abdourahmane Gueye, la ñuy déglu ci micro Aminata Ba.
45 hectares nekk titre foncier numéro 12 55 R ni dañu koy jaay, ñun dañ cee jënd. Ñu ci bëri ci ñun, bi ñu jëndee ak léegi war na mat 10 at. Li ñu waxoon ci biñ ñuy jaay mooy njaay mi ci kanamu notaire lay doon. Fay nañu leen, fexe nañu ba encaissé suñu xaalis, investir ko ci feneen, demul ci notaire. Loolu moo waral début 2024 bi, banque bi ñu yoreel xaalis te fayuñu leen, yónnee nañ fi ay huissier, ñu joxoon ñu ay avis de sommation pour war ni ñu suuf si seen suuf la, alors que ñun jënd nañ ko, tabax, dëkkee ñu nag suñuy njaboot. Dañu bëgg liñ ñu jaay ñu fay leen ba mu mat, ñu jox ñu ko, parce que tant que jotaguñu kayit fi ñu dëkk moomaguñ ko, alors que ñun wàccoon nañu ak ñoom. Comme nag toog nañu bis yeewu gis ni morcelé nañu suñu espace public yu baree bari, 70 %, téeméer bu nekk 70 yi waroon a nekk juma, yi waroon a nekk marché wala terrain de football, dagg ko jaay. Titre boobu lañ bëgg ñu jox ñu ko balaa ñu koy taylewaat si beneen banque. Ñi ñu impacté ëpp nañu junni ak ay téeméer yu baree baree bari, parce que 45 hectares la, 1650 parcelles, 1000 et quelques jotaguñ seen i parcelles depuis presque 10 ans. Te ñu jàpp nag ni loolu jaaduwul. Fay nañ leen ba mu mat, nañu jox suñu këyit, ñi mën a tabax tabax, ñi bëgg a def leneen def leneen. Donc lii dañ ne nañu def benn alerte, yëgal ko autorités yu bees yi fi nekk, wax leen ni leen nañ ci taxaw, ndax lii du dëgg du yoon. Promoteur bi c'est Mamadou Elimane Dia, maire de Demet, c'est le frère de feu Abdoulaye Elimane Dia di Kalajo. Donc maire la ku jege régime bi fi nekkoon la ak autorités yi fi nekkoon. Loolu moo taxoon li ñu doon lijjanti boobu ba léegi dara sottiwu ci woon, parce que jàpp na ni ci régime am la nekk, lu ko neex mën na def. Régime bi jóge na fi nag, bii fi ñëw am nañu yaakaar ni duñu seetaan lii, ndax du dëgg du yoon. Toog nañu ak moom, wax nañu junni yoon ak juróom-ñaar tel délai, délai boobu egsi na te deful dara.
Mu nekkoon Abdou Dia doon wax ci turu ñi nga xam te ne ñoo dëkk ca cité Kofia ca ñàkkul rab. 13 minute tegu ci une heure ca direction générale des élections ak ca ministère de l'intérieur.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Wax lu soxal wàllu politique, biig ci minuit la ñu appaloon ñi bëgg bokk ci élection législative yi war a am 17 novembre, ngir nag ñu daal di yóbbu seen liste ca direction générale des élections. Def nañ lu ñu mel nag ba ci xibaar ci nag waxtu wi li ñu toll, liste yi ñu ngi toll ci 39 ñoo xam te ne déposé gum nañ foofu la ca ministère de l'intérieur. Lu jëm nag ci tête de liste yi, Ousmane Sonko moom xam ne moom mooy tête de liste bu Pastef, Amadou Ba mooy jiite liste bu Jàmm ak Njëriñ, Barthélémy Dias moom jiite wàllu tête de liste bu coalition Sàmm Sa Kàddu. Lu jëm nag ci Takku Wàllu nga xam te ne ba fa mu parti mel ni PDS, APR ak Rewmi, xamaguñ nag kan mooy seen tête de liste nationale. Leeral ak Fama John.
Amadou Ba, Ousmane Sonko ak Barthélémy Dias daañu jàmmarloo 17 fan ci weeru ko novembre gii di ñëw ci élection yi ñeel paluk député yi. Seeni coalition bokk nañu ci 39 yi nga xamante ni ñoom la waa Direction générale des élections jotagum. Bu dee ni njiitu jëruñ nga woon te ñëw ci ñaareelu place élection présidentielle yi ñu génn, parti gauche yi la àndal. Njiitu jëwriñ nga woon te ñëw ci ñaareelu place élection présidentielle bi ñuy weesu, parti de gauche yi la àndal. Waa PIT, waa UDS Mbooloo, waa AJ.
PADS, waa RTAS, And Jëf Authentique, Parti socialiste mbaa bokk AFP. Bu dee ni nag foofe turuk njiital liste nationale bi xam nañu ko, Amadou Ba. Investiture yi ci biir moom xamuñu ci dara, ndax Lat Diop mi ci kaso bi, Amadou Ba da koy dugal ci liste yi am déet, xamuñu ci lenn. Ci wàllam nag PDS mbaa bokk sax benn pàcc ci PDS ànd na ak Alliance pour la République ak waa réew mi. Coalition bi ñu tuddee ko Takku Wallu. Foofe nag kii njiit li xamaguñu ko, ndax Macky Sall lay doon mbaa Karim Wade mbaa Idrissa Seck. Lu ci mënti am nag, ab responsable APR nee nañu du yàgg dara daañu siiwal turu ki jiite coalition bi. Ci seen wàll nag ñoom Thierno Bocoum, Barthélémy Dias, Pape Djibril Fall, Anta Babacar Ngom, Bougane Gueye Dany, Serigne Moustapha Sy ak Déthié Fall dañoo taxawoon ab ñoom ñi ngi ànd ci ab coalition tuddee ko Sàmm Sa Kàddu. Seen njiit nag moo nar a doon Barthélémy Dias. Parti Pastef bi ne ci nguur gi nag, Ousmane Sonko la ñu tànn mu doon seen njiital coalition. Li leer ba leer moo di kuje gi dinañu taxawal ab intercoalition ngir mën a jàmmarloo ak parti au pouvoir.
Fama Jonn, wàllum lu si yooyu sax la ñuy waxtaanee ci kan tuuti ci gis-gis. Wax ci leneen jëm ci wàllum wér-gu-yaram ak ëmb yi nga xam te ne dañ koy nemmeeku ci l'école yi ak teel a may yu ni tey ma lay xëy jigéen yi waral sax ba ñuy yëngu ci wàllum wér-gu-yaram ak jàngalekat yi di ci dox ngir nag ñaax ci xale yi ñu moytu loolu. Nag ñu ngi ko amal gannaaw bi ñu doon tëj camp de vacances boo xam te ne ñu ngi ko amaloon ca dëkk bii di Touba Peykouk nekk ca diwaanu Thiès. Cheikh Anta Diop.
Fexe nu ñuy taxawu jigéen ñi ci biir l'école yi moom mooy taxawaayu ay jàngalekat ak ay étudiants yu fekk baax fii ci Touba Peykouk nekk ci commune Fandène.
La war nañ ci mën a taxaw et ñoo ngi xool sax nuñ koy vulgariser donc le modèle ba nga xamante ne dinañ ko mën a tas partout dans le pays pour mu mën a jariñ éducation nationale, mën a jariñ la société en général.
Mbir moo xamante ni jamono yi ëlëm na bu baax askan wi, ndaxte dañoo nemmeeku xale yu jigéen yu bari de dañuy teel a ëmb, moo tax ñuy teel a bàyyi école. Madame Diop Fatou Diouf di infirmière chef de poste bu Jaxaaw di ci indi leer.
Grossesse précoce yi, li ko waral du responsabilité parent kese. Waaw, ñenn jàngalekat yi dañuy gis gone gi précocité ñu koy aborder, ndax am na ci ñoo xam ne ci gone yi la ñuy takk. Ki nga xam ni moo la war a wax ni njàng moo war a nekk sa focus, moom su la takkee te moom moo la war a wax tànk bii nga war a doxee. Ana wax na ko, xale yu góor yeeg yu quatrième mooy ëmbal cinquième. C'est parce que comportement yi ak li ñuy solo moo baaxul. Sa doom buy génn di jàngi, xool ko.
Infirmière chef de poste bu Touba Peykouk di madame Ndour Anassi.
Grossesse précoce en milieu scolaire dafa am benn pourcentage bu important boo xamante ni nous agents de santé dañ koy gis, ñu ngi koy am ci élèves yi. Kon te loolu jaaduwul, ndax bu fekkee yow weer wu jot am nga benn élève rek dafa ëmb rek, grossesse non désirée rek, loolu day yàq pourcentage bu bëri ci réussite école.
Ni ko encadreur yi camp de vacances yi xamle, nee nañu war nañoo dugal éducation santé reproductive ci programme yi ngir élèves yi jigéen ñi gën cee yeewu. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Cheikh Anta Diop dem ba diwaanu Mbour, wax ci kankurang bi ak ñi nga xam te ni ñoo koy amal di mandang ya nekk ca Mbour. Lu weesu nag wàllum mumbaay bi, am na nag ay action yu ñu amal jëm nag ci daal di setal ba mu set béréb yu mel ni marché, hôpital ya nekk foofu la ca diwaan ga. Loolu nag ñoom waa communauté Mandeng ànd ci ak commerçant yi nekk ca marché central de Mbour. Dañ ciy déglu Mohamed Faye, jiite fédération commerçant yu Mbour, ci micro Ndeye Mati Dieng.
Am ak collectivité Mandeng journée développement ci biir Mbour, loolu ñun dañ ci am mbégte. Léegi nag li si gën a dolleeku mooy dañoo war a ànd ak ñoom collaborer pour liggéey avancé. Moo tax nag suñu mbégte boobu duñ xam fa muy yem. Lañ ci tegaat tamit mooy seen doole genn wàll gi jël ko def ko marché. Xam ngeen marché nu muy mel ak mbalit, nekk loo xam ne lu ñu jafe la. Gis ngeen marché bi, benn fan mënu la koo bale, benn fan mënoo ko bale, ñaari fan dañuy daw ba fu ñu doole yem ñu génn. Après ñaanal Yàlla yeneen journée ñu mën ko amaat. Dañ ko commencé rek waaye dañ koy continuer, ndax fédération bi li koy tax a jóg mooy financement. Financement moo ko tax a jóg, te financement bi sénégalais yi ñoo ko moom. Te dañ ciy bëgg a lëkkaloo comme ni ñu lëkkaloo ak ñoom ak collectivité Mandeng, dañ bëgg a lëkkaloo ak chef de quartier yi ne ci biir dëkk bi, ak ASC yi, ak bàjjeni gox yi, ak képp koo xam ne sénégalais nga, ñu seet naka la ñuy def ba nga bénéficier wu ci DER. Maire bi ñu ngi koy woo, ñun waa marché, mu gëstu marché bi te xam ne marché bi sonn nañ, tàyyi nañ, métti na si ñun. Waaye nag li ñu war mooy moom lañ yaakaar na moom la Yàlla dénk dëkk bi. Kon na gëstu marché bi, marché bi li fa nekk na ko ñun waa Mbour ñoo la fal, Mbour ko fal. Kon Mbour mu ko fal moom dooleem may marché bi. Kon marché boobu na ko bàyyi xel te xam ne marché bu baaxee rek Mbour yëpp baax na. Waaye bu seetaanee marché bi, marché bi yàqu ba àdduna bi yëpp, su marché bi yàqoo àdduna bi yëpp ko yëg. Kon na gëstu marché bi. Ñun waa marché central, sanction la ñu bëgg Jomaay teg ak ay poubelle doy, fexe ba poubelle yi bari ba koñ bu nekk am poubelle, marché bi am poubelle, fexe marché bi am ay tali, am canal. Après mu tegañ sanction. Ñun waa marché central nag, ñun li ñuy laaj mooy sanction. Waaye da ngay gis ku bale sànni tali bi, liggéey sànni ci ba tali bi, jël xottu sànni ci tali bi. Mais loolu bu continuer, Sénégal day woote bale rek waaye du ma set. Kon sanction lañ soxla.
RFM bitim réew.
Yegg si ci xibaaru bitim réew, ànd ceeg Boubacar Dieng. Boubacar, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, El Hadj Ndiogou Diène.
Dañ koy door ak coow li gën di wéy diggante réewum Algérie ak réewum Mali.
Coow li nag, li koy gën a yokk mooy kàddu yi nga xam ne nag elimaanu jëwriñ yu réew Mali ekkati na ko keroog si ndaje bi nga xam ni kuréelu ko mbootaay xeet yi mu ngi ko doon amal si États-Unis. Moom nag, li mu xamle moo di nag réewum Algérie dafay dalal ñoo xam ne nag ay terroriste lañu, maanaam daal da leen di làq. Te itam benn ay bëccëg gannaaw bu ñu ko fàttalikoo, waa Algérie li ñu doon ñaawlu moo di sox yi nga xam ne nag waa Mali ñu ngi koy def, di jëfandikoo lii di ay drone, te ñu koy def foofu léegi si frontière bi soriwul réew Algérie. Ñu dellu si ak Awa Mbaye.
Colonel Abdoulaye Maïga profito ci ndaje mi nga xamante ne ci siège kuréelu mbootaay xeet gi la amee, mu jàkkaarloo ko àdduna bi di leen wax moom gi Mali moom boppam ak li muy sàmm ngir ñëpp xoolee ko loolu. Muy métti li nga xamante ne moom la jàppee ne yeneen réew yi dañoo bëgg a dugal seen loxo ci doxinu réew ma foofee ca Mali, te loolu warul. Ci discours ba nag, colonel Maïga di critiquer façon bi nga xamante ne ñenn ci njiit ya foofee ca Algérie ñu ngi koy waxee jëmale ko ci seen réew di Mali. Mu joxoñ si nag ñaari haut responsable. Ki ci njëkk mooy ministre des Affaires étrangères bu Algérie, moom mi nga xamante ne dafa waxoon ci ab déclaration ne jafe-jafe bi foofee ci réew Mali, lenn képp moo ko mën a lijjanti, mooy moyen politique, te faaw ñu sukkandiku ci accord Alger. Loolu nag moo metti Maïga. Mu ne nag kii dafay dugal loxoom ci doxinu réew boo xamante ne seen yoon nekku ci, te accord boobu sax muy wax, ñoom dakkal nañu ko janvier 2024, ndax ñoom gis nañ ne ñoom waa Mali amalu leen benn njariñ. Beneen ñaareelu responsable bi nga xamante ne tudd na ko mooy ambassadeur bu Algérie ci kuréelu mbootaay xeet yi di Nations Unies, ndax moom ci weer wi passé dafa junjoon ne am na ab cong boo xamante ne drone moo ko def ca bët gànnaaru Mali, jur nag ay bakkan yu bari faatu ci, ñëpp di ay civil. Colonel Maïga gis na tamit loolu beneen tooñ la, ndax dañ leen di jiiñ loo xamante ne ñoom defuñu ko. Mu jàppaat ne réewum Algérie dafay dugal ay yoxoom ci ni nga xamante ne noonu la Mali di doxalee te yoonam nekku ci. Noonee nag la ko colonel Maïga waxee ci kanamu gan yi nga xamante ne ñëwoon nañu fekkee ndaje ma ca New York, mettit lu ko, naqarlu ko ba noppi tëjee ne lépp lu leen Algérie wax wala daf, daañu leen ko delloo.
Mu ngi noonu, El Hadj Ndiogou Diène. Ñu dem ba fi nga xam ne nag moo di réewum Côte d'Ivoire. Foofu la nag njiitum réew mi di Alassane Dramane Ouattara moo sàkku nag si ñi nga xam ne ñoom la teg si gox goxaan yi te ñu bokk si parti bi nga xam ne moo di RHDP, suñu ñëw tey jile si altine ji wuy si ko waxtaan ak ñoom. Ñi nga xam ne nag ñoom la wóolu, ñu si bari si ñoom ay ministre lañu, maanaam daal si gouvernement bi lañ bokk. Xibaar yi nag amaguñ si lu leer, waaye nag ñu bari dañoo jàpp ni li muy war a waxtaan ak ñoom bokk na si élection yi ñu war a jëm ak itam ban taxawaay la si RHDP war a am. El Hadj Ndiogou Diène.
Dem ba réewum Liban, gannaaw bi ñu fàttee Hassan Nasrallah jiite woon Hezbollah, ñi nga xamante ne nag ñoom la jiite woon, di xool nag léegi kan la ñuy tabb muut ko.
Moom moomu la di Hassan Nasrallah, ñu ngi ko faate si aljuma ji. Ñi ko def ñoo di waa Israël, waaye nag ci samedi ji la kuréel googule daal di fësal ni seen njiit li daal di nay faatu. Hassan Nasrallah nag, bu ñu fàttaliko, def na 32 at si bopp ko Hezbollah. Jamono jile laaj bi samp moo di kan moo ko war a wuutu gannaaw bi muy faatu. Leeral yi ak Sodo ci am.
Njiit yu gën a mag ci Hezbollah, ñu naan ko Shura, daañ ko tabb lu yàggul dara. Waaye nag ngir mën a nekk candidat, il faut que nga doon membre ci Shura, nekkit personnalité religieuse. Hachem Safieddine moom nag daal dinay wane boppam gannaaw déclaration yi nga xamante ni def na ko ci dëjub Hassan Nasrallah. Moom moomee nga xamante ni ay atam mi ngi toll ci 60, ràññee nañ ko bu baax ci Hezbollah libanais bi, surtout sax ci jamono bi nga xamante ni Hassan Nasrallah moom néewoon na lool liñ ko daan gis ci scène publique bi depuis atum 2006, di at ma nga xamante ni ci la guerre diggante Israël ak Hezbollah amoon. Laataa nag ñuy tabb seen njiit lu yees, ka nga xamante ni moom moo nekkoon numéro 2 mouvement bi di Naïm Kassem, moom la ñu jàpp ni moom moo waroon a jiite parti bi. Hassan Nasrallah nag ñi ngi ko daal di faat ci quartier général commandement fa nga xamante ni benn ayu bés ca gannaaw ga la fa ab explosion daal di amoon, gannaaw ba nga xamante ni nemmeeku woon nañ fa ay centaine beeper rajo piégé. Ci foofee sax gis na ni que ni xaaju conseil direction wu Hezbollah bi ñoom it ñàkk nañ ci seen bakkan, waaye itam au commandement militaire bu Hezbollah ñu ci bëri faatu nañ ci.
Mu ngi noonu, Sodo ci am. Jaajëf El Hadj Ndiogou Diène, lii moo fi ruusu woon si ay xibaar jóge bitim réew.
Jaajëf yooyu tamit, Boubacar.
RFM Sport.
Moussa Diop moom dafa xarañ si wàllu fitness ak préparateur physique. Jàngat na taxawaay ñaari mbër yi ak seen melokaan Ci samedi ji weesu ci télévision Futurs Médias, nee na lii la gis.
Modou Lo ak Siteu préparé wu nañ bu baax, indi nañ forme boo xam ne vraiment su doon suba suba la, mën naa ne mën nañ bëri. Mais li may ragal mooy Siteu, forme bi mu indi, est-ce que masse bi mu xaw a jël tuuti dina am gaawaay, dina njaxlaf, dina mën a dëgër ci combat bi, dina mën a am combat bu résistant, combat boo xam ne lu mu yàgg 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 xolam dina ko attan, muscle am ak yaram yi dina attan loolu, parce que masse bi mu jël xaw na yokk tuuti par rapport ak yeneen combat yi mu daan am. Léegi nag lii ko war mooy combat bi mu taxaw ci wàcc ay tànkam, comme ni ñuy wax, jàkkaarloo Modou Lo ba pare dóoram yi bu mu raté, mu ciblé attaques yi leer pour que mu mën a dugg ci garde Modou Lo wala mën a xeex ak moom, parce que ñëpp xam nañ ne Modou Lo loolu forum la. Boo xoolee forme bi mu indi contre Ama Baldé, forme bi mu indi contre Boy Niang, te loolu la bëree ak ñoom, te da nga gis ne masse bi mu indi xaw na ko yokk, masse musculaire li ñuy wax, masse muscle bu sec, muscle yoo xam ne dafa sec, moom la indi, lu dëgër lu wow koŋ la indi, comme li mu indi woon contre Modou Lo. Est-ce que bu dalee ci kaw Siteu dina ko attan? Mais li may ragal mooy na ko jox respect. Modou Lo bu bëggee daan Siteu, combat bi respect na ko war a jox, bu mu ko sous-estimé comme que moo ko ëpp expérience wala moo ko njëkk wala moom mooy roi des arènes. Na ko respecté, na ko calculer, na ko préparé, parce que bu fekkente ne dafa am dóor yu raté wala attaque bi baaxul rek, mën na fatal ci moom. Donc Siteu nekk na mbër boo xam ne nag pour daan ko, il faut nga préparer ko ci plan yëpp, ci psychologiquement, mentalement, parce que Modou Lo loolu fooram na te mën na ko. Donc ñaari mbër la yu xaw a daje yoo xam ne dañ yàgg mën ci li dañ niroo ay mën. Donc c'est à eux ñoom ñaar de ñu préparé wu bu baax a baax a baax.
Dañuy wéy wax lu soxal léegi wàllum beach soccer, footballu tefes ak gannaaw Coupe du Sénégal nag, léegi ñu wax lu soxal Coupe d'Afrique bi.
Joueurs yi nekkoon ci championnat bi ak ci équipe bi doon football fii ci réew mi ñëpp day bokk ci équipe nationale bi. Léegi nag seen xel yaa ngi wëlbatiku jëm ca Coupe d'Afrique ba. Am na ci ñaar ñu bokkoon ci finalu Coupe du Sénégal bi amoon ci njeexital ay bis bi ci Ndakaaru. Ku nekk ci ñoom wax nga noo ko dundee, loo ci gis ak loo nam ma def ci équipe nationale. Soda Thiam.
Ngor Almadies Beach Soccer daal dinay def ab doublé gannaaw ba mu jëlee championnat bi, daal ci teg niki démb Coupe du Sénégal. Mu di nag ab performance yoo xamante ni joueur yi nekk ci équipe nationale dugal nañ ci seen yoxo bu baax. Mamour Diagne di cadre ci équipe nationale bu Sénégal, teg ci ku ñu ràññee ci équipe bu Ngor boobule, moom nañu daal di jox titre meilleur joueur, mu koy rafetlu bu baax.
Nekkoon na championnat bu neex parce que match yi aussi, voilà, nekkoon match yi aussi yu facile, parce que tey boo xool équipe yëpp liggéey nañ, parce que tey championnat ni mu jëriñ nii nekkoon loo xamante ne voilà yombul woon. Mais dañuy sant Yàlla, alhamdulilah, bu ñu joxee aussi deuxième trophée ci saison bi nii, parce que la fois passée ñu ngi joué en championnat, ñoo jël final bi. Ñu joué tey jii, suñu borom dogalaat aussi ñu jël bi mooy si deuxième fois. Donc dañuy sant Yàlla rek, parce que liggéey bi aussi yàggoon na, mais aussi métti na aussi quoi. Mais donc sant Yàlla, alhamdulilah. Xam nañ ne aussi li ñuy xaar en Égypte du nekk loo xamante ne du yomb, parce que équipe yëpp ñu ngi liggéey. Donc loolu aussi ñu ngi siy bàyyi xel bu baax a baax.
Deuxième gardien wu sélection nationale bi, nekkit numéro 1 ci équipe bu Ngor bi di Ousseynou Faye, moom it moom la ñu daal di joxaat titre meilleur gardien gannaaw ba mu jëloon ci final championnat bi, mu koy rafetlu bu baax.
Liggéey bi méttoon na, yomb woon quoi, mais sant Yàlla bu baax. Mais yaakaar naa liggéey lépp lu liggéey rek Yàlla dina la ko fay, lépp lu liggéey Yàlla dina la ko fay. Yomb woon quoi la jël ñaari meilleur gardien championnat ak coupe Sénégal, mais loolu yëpp damay sant Yàlla rek ak sama équipe, parce que su nekkoon ñoom lii yëpp duma ko am. Mais di gën a liggéey rek, parce que CAN bi ñëw na oui, te am na ñaari match amical yi ñu war a xaar vendredi ak samedi ñu ne Guinée.
Gannaaw nag ba ñu tëjee saison beach soccer bi, joueurs yi ñu tàllal suñu micro daal nañ ñuy xamal ni fi mu nekk nii seeni ay gët wékk nañ ko ci li nga xam ne moom moo di CAN beach soccer bi amee ca Égypte 19 jàpp 26.
Ñu jeexal ak lu jëm si football yi tubaab yi, juróom-ñetteel bi journée championnat espagnol tey lañ koy daal di tëj. Villarreal ak Las Palmas noo de jongante. Italie, juróom-benneel bi journée, ñoom Parme moo de jongante Cagliari. Angleterre tam danañu tëj seen juróom-benneel bi journée, Bournemouth moo de jongante ak waa Southampton ci boobule championnat di bu Angleterre nga xam ne fu mu toll nii Liverpool moom moo ca jiitu am 16 poñ, topp ca moom Manchester City ak équipe bu Arsenal.
Jaajëf Diagne.
Association bi lëkkale assureur du Sénégal ci projet bi jëm ci digitalisation attestation assurance automobile, Touba Darou Salam Caro Prestige, seen lait de bébé Doudoune, NSIA Assurance ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Li ci yéenekaay yi dañ ci ànd ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Opposition bi ci réew mi, li leen di yot ci législatif yi, bu leen jotee ñu tuskare. Yëral xët mu njëkk L'Observateur. Intercoalition bi ñu am yéene tëgg ko cata nga cay bëgg a dugg. Coalition yi di Takku Wàllu Sénégal, Sàmm Sa Kàddu ak coalition Jàmm ak Njariñ, booloo gi ñu bëgg ci wote député yi ànd ba wéragul. Li ñu amagul, L'Obs nee nañu moo di ak déggoo gu dëgër ci investiture yi ci seen biir ci yenn département yi ci Ndakaaru. Ndax bu ñu sukkandikoo ci ay xibaar yu L'Observateur amee, coalition bi Amadou Ba jiite, muy coalition Jàmm ak Njariñ.
Ñoom ak seeni alliés, muy waa Parti socialiste ak waa AFP, li seenum xel dalul mooy ni ñu bëgg a tëggee liste yi ci région bu Ndakaaru ak ci Fuuta. Xibaar yi L'Observateur amal it xamal nañu leen ne coalition bii di Sàmm Sa Kàddu, ñu ràññee ca waa Taxawu Dakar, waa PUR bu Serigne Moustapha Sy ak Gëm Sa Bopp bu Bougane Gueye Dany, ñoo bëgg a jël lépp ci siège. Bëgg nañu juróom-ñaari siège ci département bu Ndakaaru, bëgg ñaari siège ci département bu Kër Massar. Ci proposition yi ñuy defit la ca nekk, journal bi nee nañu bokk na ci coalition Takk Wàllu Sénégal gi APR ak Parti démocratique Sénégal nekk, ñu jox leen lépp ci siège yi ca département bu Pikine. Ni ay problème amee ci investiture yi ci région bu Ndakaaru, L'Obs nee nañu nooneet la amee ca département yu Podor, Matam ak Kanel. Feneen fu L'Observateur gis ne problème am na fa ci investiture yi mooy investiture bu waa ji di Abdoulaye Diouf Sarr. La si ne kay bind na investiture yi xar na parti yu bari. Point Actu di ko dëggal ci xëta mu njëkk ba, bind ne parti yu bari ñoo ngi bëgg a xutti ko ndax ndefarum liste yi. Mi ngi ñuy xibaar it moom yéenekaay bi di Point Actu ci xëta mu njëkk ne Abdoulaye Diouf Sarr aw na yoonu démissionné ci biir APR. Liñ ko fi teggi dem jël keneen bëgg ko def mu jiite liste département bu Ndakaaru, loolee la munta wanaasu moom Abdoulaye Diouf Sarr. Ci jamono joojeet, Point Actu mi ngi ñuy xamal ne Malick Diop ak Zator Mbaye ñoo ngi waaj a génn biir AFP, seen benn tànk ma nga ci bit. Le Quotidien nañu élection législative anticipée yi war a am ci réew mi 17 fan ci weeru novembre, ñi ko séq jamono ji ci tëgg ay liste ca la ñu toll. Ay retrouvailles ak i alliance lañu fi seetlu. Le Quotidien mi ko seetlu teg na ci ab taxaw seetlu ci coalition yi ci réew mi ak nañ leen tëgge. Lise ko nañu am na ñetti coalition yu mag yu àndandoo taxawal ngandi maami intercoalition, muy coalition Takk Wàllu, coalition Jàmm ak Njariñ ak coalition Sàmm Sa Kàddu. Vox Populi nañu Ousmane Sonko tête de liste lay doon, Amadou Ba tête de liste lay doon, Barthélémy Dias tête de liste lay doon. Li mu nar a doon, journal L'Info nee nañu mooy ab duel ci diggante Sonko ak Barthélémy Dias. Ñoom ñaar, yéenekaay bi nee nañu fu ñu jaar ñàkkante ko ci digg réew mi, ndax Ousmane Sonko moo fas yéene jiite liste bu Pastef, Barthélémy Dias fas yéene jiite liste bu coalition Sàmm Sa Kàddu. Mbir mu yéeme mu xew xaat ci législatif yi, journal L'Info nee nañu mooy AG jot na bu maître Moussa Diop. Seenu mandataire moo xëy xëy ne mes yóbbaale seeni dossier ba maître Moussa Diop ne da koy porter plainte. Source ni ñu ñoo ngi jëm ci élection législative yu nar a métti, dana mel ni cin luy wañax deesu ci mën a gis ruq bu sedd. Ça va saigner grave, noonu la ko journal bi bindee. Ousmane Sonko ci biir boor moom ak ñi mu àndal, Amadou Ba ca bee boor moom ak ñi mu àndal, Barthélémy Dias ak ñi mu àndal bëgg a ñëw dal ci seen kaw. Yéenekaay bi nañu li desee leer nag moo di ñu xam ci diggante Macky Sall ak Karim Wade kan moo ci doon tête de liste bu coalition Takk Wàllu Sénégal. L'Observateur nañu démb ci la ñu arrêté déposé liste yi ci législatif yi, waaye ba ay boor yi 2 heures du matin, limub liste yi ñu jàpp ngir ñu war a bokk ci élection législative yi mi ngi tolloon ci 29 liste, 29 liste. Ci tête de liste yi ñu xamagum, ñaara nga ca yoo xam ne Public yéenekaay nee nañu seeni mbir leeragul, muy Ousmane Sonko ak Barthélémy Dias. Li tax yéenekaay bi nee nañu ngir nga mën a doon candidat faaw da ngay am ab casier judiciaire bu vierge, te ñoom ñaar muy Barthélémy Dias ak Ousmane Sonko seeni casier judiciaire yoon tamponné na ca. Fañ leen di tamponeel ñoom candidat yi ngir ñu mën a am quitus ji ca CDC, Caisse Dépôt et Consignation, njiitam di Fadilou Keita mi ngi ci Vox Populi. Ubbil yéenekaay bi. Bi ñu ko invité démb ci rajo Futurs Médias ci émission Grand Jury, Vox Populi nee nañu def na fa ay révélation yu yéeme. Nee na ba muy ñëw ci CDC fekkul ca kees ga lu ëpp 300 millions. Point Actu nañu wax na it moom Fadilou Keita ne kii di Macky Sall mënees na ko topp ci yoon ak tuumay haute trahison, ndax bari nay ñaawteef yu mu fi def. Mu ne it bés ba fi Ousmane Sonko génnee coowal 94 milliards yi, li wér te wóor mooy Mamour Diallo ak Tahirou Sarr moom danañu wéy ji ca yoon. Coow lu ñu fi sulli woon te awagul yoonu suudu ba léegi mooy coow la ca ASER. Yëral xët mu njëkku li Quotidien. Ci xibaar yu mu jëlee ci communiqué bu bàyyeeko ci cellule de communication bu AEE Power Sénégal, nee nañu njiital ASER di Jean Michel Sène ak ni muy doxalee dafay gàkkal jub jubal jubbanti gi autorité yees yi woote ci réew mi, ndax réunion bu ñu defoon 15 ci weeru sulet bañ ca
Jëm ci digitalisation attestation assurance automobile, Touba Darou Salam Caro Prestige, seen lait de bébé Doudoune, NSIA Assurance ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Xibaar yi.
Gis-gis.
Mbokk ñi yegg seek yéen léegi ci gis-gis. Tey nag li ñuy waxtaanee jëm ci wàllum liste yi pour élection législative yi ñu dëkkmal, ak tamit coow yi tàmbali jëpp ci coalition yi ci bëgg ànd. Ngir njàngat lu ñu mel, daañu ci ànd ak Ousmane Sène, di seen naataango taskatu xibaar, nekk directeur bu rajo université di UCAD FM, nekk tam analyste politique. Seen Ousmane, ñu ngi lay nuyu.
El Hadj Ndiogou Diène, maa ngi lay nuyu.
Jërëjëf. Daañu ànd tam ci waxtaan bi ak Assane Seck, moom di jàngalekat, nekk chargé de cours dans les universités. Assane, ñu ngi lay nuyu.
El Hadj Ndiogou, ñu ngi lay fay.
Jërëjëf. Damay tàmbale ak Ousmane. Ousmane, gis nañ ci xibaar yi mujj ci ne ñi déposé seen liste bi ci minuit toll nañ ci 39, 39. Déclaration de candidature yi ñu waxoon 49, li lim boobu 39, ndax da nga naan lim bu jaadu na wala ëpp na?
Waaw, lim boo xam ne mënu doon am sax de, yaakaar naa loo xam ne moo ko gën a suufe, ndax boo gisee ni mbir mi demee nga xam ne 39 yi sax dafa am ay gàllankoor yoo xam ne dafa dab ñenn ñi ci ginnaaw moo tax. Waaye ak opposition, yaakaar naa dafa am lu jàngat tuuti ci xare bi fi jaaroon ci Pastef ba jàpp ba xam ne daal yaakaar naa juboo ak ànd warta mën a ñàkk pour fekkente ne li ñuy woote ñu ngi ci ñoom. Moo tax xanaa yëf sax wàññeekoo ni. Mais boo seetee toujours ci wàllu liste ay élection législative, Da ngay gis ñoo xam ne peut-être li ci ëpp yëpp seen bopp moo tax sax, maanaam utal sa bopp jaarale ko ci askan wi mooy tax bañ bugg a bokk taxaw, mais mooy tax liste yi bëri bëri goo xam ne parce que ñu ci bëri xam nañ ne buñ duggoon ci coalition te fekk askan wi la ñuy xeexal, war nañoo mën a def coalition bu mag boo xamante ne war na mën a jëriñ te du amee ni jafe-jafe. Am na nag ñett yu fi dox yoo xam ne bokk na ci, parce que élection anticipée moom foo ko fekk diir bi day gàtt. Ba pare aussi waajtaay bi aussi day gaaw.
Gis nañ sax ne parti yi ñi ngi doon sàkku ci ministre de l'intérieur bi ñu dajeeg moom bërki démb ngir ñu yokkal leen app bi ngir ñu déposé seen liste, waaye ca mujjantal ga loolu amul. Ministre bi ne app gañ leen jàppoon moom la ñuy jàpp de, maanaam démb ci minuit. Est-ce que loolu tamit yowu ci?
Waxtaanoon nañ ci benn dañuy yokk mbir mi, mais gis nga biñ demee ba mu yàgg ñu xam ne itam peut-être li nga wax ne ci bëriwaayu liste yeeg yooyu, ñu xam ne ci diggante bi lu bëri mën na fee doxaat. Te xam nga aussi matériellement organiser élection législative dafa xaw a jafe ci liste yi buñ bëree. Xam nga yaa ngi gis jurisprudence su 47 listes yi fa amoon. Ñu mujjoon def di jël juróomi xob ak yooyu yëpp, xam nga coono la. Kon boo demee ba ci am 39, li ci des yëpp moom dañu xam ñoom, parce que politiciens itam nag ñoom seen biir xamante nañ te nañ xool naka lañ koy arrangé ba nga xam ne loolu itam du doon lu ñuy sànni ci mbalit mi, dinañ ko mën a jëriñoo ndax doole la boo xam ne xam naa dina des ci biti. Leneen li ci tegu itam nag, gis nga ne ñu ngi wax 39 listes, waaye ci biir loolu itam réeroo yu bëree bëri ñu ngi ci commencé feeñ. Parce que itam politiciens yi comme ñoom dañoo gaaw lool ci samp liste, waaye itam gaaw nañ lool ci sempi ko, ndax ci intérêt yi lay dox ba nga xam ne parfois da nga gis coalition bu mag, waaye fa muñ mujjee itam rek mooy coow loo xamante ne moom moo ciy juddu. Parce que li ñu wax ba léegi moom la askan wi bugg a dégg, waaye ndax fañ jëm nag foofu la askan wi bugg, parce que itam buñ demee ba ay njiitu liste ak yooyu ñu leen di di nga xam nga kon coowaa ngi tàmbalee am.
Ousmane, jërëjëf. Nañ ñëwaat ak yow waxtaan wi laata lan la ñuy ànd ak Assane Seck. Assane, Ousmane mi ngi koy junj sànq, coow loo xam te ne tàmbali na ji juddu ci ñu bëggoon ànd, waaye mbirum place yeeg li mu jox seen i député, li mu ñu jox seen i parti ak yooyu tàmbali di jur coow. Ban jàngat ngay def ci féewaloo yooyu tàmbali di feeñ ci biir coalition yi législative yi?
El Ndiogou, man dama seetlu ne que ñaari mbir ñoo gën a tax ba man sama yaakaar bi ma amoon mooy que jàppoon naa ne élection yi sax dina ëpp lii ci ay liste. Ndax xam nga lu tax? Ñaari mbir rek a tax. Benn bi mooy bu premier ministre taxawuloon ne moom du ànd ak kenn, beddeeku ñu bëri dañuy beddeeku dawar dem songi liste, parce que ñu bëri dañuy yaakaar kooku mën ta nekk député. Waaye loolu tax na ba liste yi yokk, ndax ñi yaakaaroon mën a ànd ak moom ñu ci bëri dañuy obligé dem seen dem demal seen bopp. Loolu benn la ci. Beneen bi mooy ci biir parti yi, li ñu constaté bii yoon mooy que dañu seetlu ne que ci biir parti yenn yi dafa am ay kàngam yu fa màgg. Yu fa màgg mooy kuy yoo xam ne dañoo fees mbalka ba ñoom seen bopp, soit dañ leen di jiital wala suñu leen mënta jiital ñu génn dem feneen. Mooy kaawu AFP. Boo gisee li xew ci PDS tamit loolu rek la, amul beneen tur. Te mi ngi doon nuyoo tamit ci biir PS. Donc loolu yëpp bu ñu ko jàngatee dañuy gis ne que liste yi waroon naa mën a ëpp lii. Mais kon léegi li ci am rek moom mooy que élection yooyu métti organisé la, parce que liste yi effectivement su bëree ci législative dafay xaw a métti, présidentielle sax moo tane. Mais liste yi, quelles que soient les circonstances, dañuy jàpp rek ne que ay liste yoo xam ne la yu ci bëri, suñu ko seetloo ba ci biir dina am yoo xam ne duñu mën a dem, ndax dina am ay pays yoo xam ne dañ leen di manqué.
Ah, liste yu bëri yooyu, c'est à l'avantage de qui? Liste yu bëri yi kan lay avantagé? Ndax nguur gi fi nekk lay avantagé wala bokk ñu waa opposition bi ñoo ci am avantage ci liste yi bu bëree?
Mais nguur gi fi nekk lay avantage, parce que xam nga nguur gi fi nekk moom bu fekkente ne dafa benn say la rek, parce que stratégie bi Pastef def actuellement, def benn say, ñeneen ñi bu ñu dajaloowul ñoom ci ñoom lay méttee, ndax kenn ku ci nekk la muy mën a jël ci électorat bi, c'est-à-dire si nit ñi du bëri. Donc bu ñu dajaloo woon ci la ñuy gën a am doole pour mën a jàmmarloo ak nguur gi fi nekk. Waaye bu ñu tasaarooyee ni nguur gi fi nekk rek lay arrangé.
Assane, ñu ñëwaat ak yow wéyal waxtaan wi. Laata loolu dañuy àndaat ak Ousmane Sène. Ousmane, gis nañu lu soxal opposition bi jamono ji, ñetti coalition yi ci gën a mag di Takku Wàllu Sénégal, waaye itam Sàmm Sa Kaddu ak tamit Jàmm ak Njëriñ. Jamono ji ñu ngi waxtaan ngir def li ñuy wax intercoalition. Gisoon nañ ko ci élection yu 2022 yi. Est-ce que le coup peut être réédité, maanaam la amoon 2022 ak Yewwi Wallu, ñun bi yoon tamit mu nekk loo xam te ne daañu ko am pour opposition bi ci élection yi?
Waaw, xam nga boo seetee bu baax ci wàllu politique, da ngay gis ne ñoom lu bëri dañ koy copier mu jëriñ leen, mais léeg-léeg itam da ngay dem ba mu yàgg nga xaw a douter, parce que itam politiciens yi ñoom seen biir dañoo xamante, waaye askan itam dañuy waxante te mën nañ ko def te askan itam am nu ñu taxawee. Parce que boo seetloo tey, intercoalition rek moo mën a tax opposition bi dem. Seen mot d'ordre yaakaar naa mooy ànd juboo, ndax ñu mën a wax nit ñi ne maanaam mission accomplie. Parce que li tax ñu wax mission accomplie mooy askan dañoo yàgg di xaar ci opposition ñu mën di lëngoo, di dóorandoo, ndax bu ko defee ñu xaw a am loo xamante ne dina équilibrer toujours toujours pouvoir bi. Mais dañu gis ne régime bu ñëw rek da ngay am sa majorité à l'Assemblée nationale. Te itam ñii nga xamante ne toog nañ fi tey, ñu ngi ci li ñu duppee état de grâce, maanaam askan ñu ngi naan yàgguñ fi, toogaguñ fi. Te itam ñoom buñ mënee adapté wu rek dinañ mën a ànd ak askan woowu. Su ko defee nag, loolu longueur d'avance la ci ñoom boo xamante ne da ko rawee opposition bi ba pare, parce que loolu da ciy dooleekuwaat lu ñuy wax gain politique, maanaam tey ñoom ñooy buur, ñooy def, ñooy dindi. Léegi am na yu bëri yoo xamante ci ay dossiers yëngal nañ ko, yoo xamante ne askan wi bëggoon nañ dégg lu mel noonu, bëgg nañ gis lu mel noonu, ndax loolu nag dañ koy gàddu wëree ko dëkk bi ne leen nag lii rek a ñu dese pour ñu yeggale liggéey bi. Su boobaa itam beneen longueur d'avance la boo xamante ne dinañ ko rawee.
Mais le fait que ñoom ñu ne ñoom kese seen liste bopp kese la ñuy def, ñoom waa Pastef, loolu est-ce que du leen gàllankoor ci seen bëgg-bëgg am majorité? Est-ce que loolu du nekk loo xamante ni du nekk seen njëriñ, maanaam opposition bi mën na am doole ndax li ñu def demal ñoom kese seen bopp waa Pastef?
Man de li ma jàppee loolu mooy dañoo bëgg am ay député Pastef kese, maanaam député Pastef kese du nekk ñoo xam ne maanaam ci parti Pastef lañ bokk, mais mën nañ nekk ci coalition Diomaye waaye ñu investir lañ ca liste Pastef boo xamante ne buñ ñëwee assemblée député Pastef. Parce que xam nga loolu expérience bi mooy gis nga dem ba assemblée ngeen laxasoo foofu seeni goj bokk groupe parlementaire ak lu ngeen bëgg a def foofu moo gën ku nekk ñëwal boppam ci biir ngeen ñëw ci coalition ngeen yegg ci Assemblée nationale. Parce que article 60 def ne boo bokkee ci parti politique, boo ci démissionné wala ñu dàq la, kon ñàkk nga sa mandat. Su boobaa xam nga dépp lépp ñëpp député Pastef la ñu nekk. Lu fa xew ci Pastef itam, boo fa génnee ñàkk nga Pastef, ñàkk nga assemblée. Mais bu ñu ñëwee ci intercoalition, jurisprudence Mimi Touré ak yeneen def fii jaaraat yoo xam ne bu ñu fa yeggee ñàkkul am na député yoo xamante ne na ngay buggee ñu toogee wala ñu doxe mën nañ ko ñàkk a doxe. Te su boobaa itam day indiwaat rek ay ñoo non inscrits rek, ay député yoo xamante ne dañ fay jouer itam en solo sonal la. Man ñu mel noonu yaakaar naa garantie Sonko soxla mooy dafa bëgg a xaar ba xam ku nekk fi nga toll, bu demee nag ba ñu yegg fële, parce que ñoom am nañ alliés yoo xamante ne génn nañ def seen liste. Ñooñu bu Yàlla defoon ñu nekk député itam dañuy rester encore des alliés. Kon pour ñu jubawaat ca biir assemblée, pour ñu am fa majorité lu yomb la. Bu ñu wutalee seen bopp ba ñëw dolli ko ci li Pastef am, mooy ëpp doole ko ñu def coalition wala intercoalition boo xamante bu ñu yeggee ku nekk tracé sa yoonu bopp dem. Te su boobaa itam day ñàkkaat doole. Man
Kon y a pas de risque comme ni ko ñenn ñi xalaatee ne c'est très risqué pour waa Pastef def seen liste bopp? Loolu risque la pour yow demewu ni?
Xamante ne voilà, pour dinañ ko mën a contrôler te keneen kuñ soxla mu dooleeku ci dina ñëw dooleeku, waaye moo gën ñu defee ko fi coalition dem ba foofu keneen ku bugg a génn nga génn, kooku day affaiblir parti bi au niveau de l'Assemblée, man laa xalaat.
Jërëjëf Ousmane Sène, ñi koy sant koy gërëm, suñu naataango taskatu xibaar, nekk directeur bu UCAD FM. Daaneel ak Assane Seck. Assane, ci wàll woowu gis nañ ne coalition yi ku nekk da nga naan da ngay teg say intérêt yi fële di jiital intérêt coalition bi, mais au finish li ñuy wax ak li ñuy jëf day wute. Gis nañ sax intercoalition yi, coalition yi, coow tàmbali di xaat di ci jëpp. Est-ce que loolu dina ne politiciens yi seen njëriñ la ñuy gën a privilégié que njëriñu li nga xam te ne ñooy askan wi?
El Hadj boobu li ngay wax lu am la, ndax boo seetloo lu tax Pastef bëgg dem moom kenn, c'est parce que dafa jàng ci xam ne expérience bi ñu am.
Alors Assane.
Parce que suñ ko jàngatee dañuy gis ne du expérience bu baax, expérience bu baax Ci ñu koy xool ci wàllu dajaloo, ndax dajaloo ba taxoon ñu waroon tax ñu continuer ko mujjuloon am, ndax intérêt yi bokkul la. Moo tax ku nekk day jéem a sàmm intérêt. Moo tax suñu dajee fële tamit, suñu xësee ba dajaloo mu nekk alliance électorale, suñu demee ba nga xam ne dem nañ ci assemblée ba, dañuy dal di tasaaroowaat encore. Kon nag loolu ñoom foog naa ci jàngat boobu lañu jëlee, ñoom ñu ne ñoom dañuy dem ñoom kenn. Waaye loolu tamit risque bu rëy la, risque la, ndax bu fekkente ne la ñuy yaakaaroon am mooy yi ñu 50 et quelques pour cent yi ñu jàpp ne ko war nañ koo am, buñ ko amul, mais su boobaa loolu dañuy weddi seen bopp. Te la taxoon ñuy jóg ak la taxoon sax ñu bëgg dem législative, su boobaa loolu yëpp dafay naax saay. Donc lii mooy problème bi. Et que donc boo ko seetee ba si biir, ñuy gis ne que jamono bii ñu nekk nii, coalition yi du ay problème ay naa ba man ak ñi ñoo bokk lu ñu gëm-gëm wala man ak ñële ñoo bokk gëm-gëm. Du problème mu gëm-gëm, du problème dara. Problème ay intérêt la. Ku ci nekk yow boo demee sax tey jii bu Sonko tuddee ko woon, ñu bëri daw daw foofu, parce que li leen soxal mooy dem assemblée. Seen problème du ay naa dem défendre telle chose wala naa dem défendre telle idéologie wala naa dem défendre tel positionnement wala lii moo ma soxal pour réew mi dox nii wala naa nekk député moo njëkk a nekk seen problème. Donc nu may def ba nekk député, foog naa loolu mooy seen problème bu njëkk. Loolu nag mun ngaa ànd ak kenn, képp ku mënti doon mun ngaa ànd ak moom.
Léegi opposition bi tam jamono ji coow li ci tàmbali ci gannaaw liste yeeg investiture yi, est-ce que loolu tamit du leen topp ba nga xamante ne di leen loraange, dina leen indi loraange ci wàllum élection yi?
Mais problème mu état civil bi, problème bu rëy la boo xam ne man dama jàppoon ne que sama gëm-gëm ne ba fu ñuy mujj, président Diomaye day jékki-jékki pousse élection yi, demandé pour ñu pousse élection yi. Mais ak ñi ma gisee mbir mi demee nii, buñ ko puusul daal, comme puusuñu ko, li si ëpp solo moom mooy ñu xam ne que ay problème dana am, c'est surtout ci opposition bi, parce que opposition bi ñu ci bëri soo seetloo pour ñu matal lépp dana nekk ci ñoom lool lool, ndax délai yi dañu gàtt. Délai yi gàtt yooyu nag dafay impacté ci opposition bi, te ci ñoom lay gën a impacté.
Jërëjëf Assane Seck, ñi lay sant di lay gërëm. Assane Seck di jàngalekat, nekk chargé de cours ci université yi. Dellu tam di gërëmaat bu baax Ousmane Sène di directeur bu UCAD FM, nekk tam analyste politique. Mbokk yi, mu nekkoon gis-gis newoon tam xibaar yi. El Hadji Ndiogou Diène nekkoon ci micro bi, Maysa Mbaye ci machine bi ak tamit ci digital bi. Ñuy gërëm bu baax Aliou Ba, Abdoulaye Diop ak Cheikh Tidiane Senghor, chef d'édition Soxna Awa Mbaye. Ci kanam tuddi yëgle yi ak tàkke yi. Jaajëf ci ànd beeg RFM, ñi yéen ak jàmm.
Doudoune ay ci leen ñu dem ci ndànk-ndànk ngir toppatoo bépp soin pour seen bébé. Ñu indi leen lait de beauté bi ñuy wax Doudoune aux extraits de calendula, nga xam ne dafay hydraté bu baax, indi douceur, nga xam ne day setal, du irrité, tey dimbali bu baax a baax peau bébé, ndax ñëpp xam nañ ni peau bébé dafa sensible, même peau yi gën a sèche, Doudoune da koy jàppale. Waaye Doudoune am na gel lavant, nga xam ne day indi fraîcheur.